Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ñu jógee ci ki nga xamante ni moo di chef de quartier, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di Ami Ndiaye, nekk ki nga xamante ni moo di bàjjanu gox. Moom tamit dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Wassare, maa ngi leen di fay, di fay bépp internet boo xam ne rek mi ngi seetaan télé bi, ndax man bàjjanu gox laa, mais ñun yéen a ñu intéressé, ndax yéenay publicité li fi xew.
Waaw. Maman Ami, ñu ñëw fii, li ko sabab suñuy teewaay fii nag nekk benn xale bi nga xamante ni dañ ko fi sànni ni ki démb. Mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci mbir mi rek, naka la rek la demee?
Mbir mi ni mu demee, man dama añ ba pare, ma tëdd di nelaw ba ay les coups de 6 heures, ñu ñëw yee ma, ne ma policier yi nee na xanaa fii amul bàjjenu gox. Ma ne lu xew? Ñu ne ma dafa am xale buñ sànni ci marché bi, marché bu ndaw bi. Marché bi ñun ñu ngi ko tudde woon marché yëpp sa jëkkër, waaye c'est vrai, kii yëpp jëkkëram la. Ñu daal di daw dem. Bi ma demee, man rek lañ nangoo recevoir, mais balaa may ci wax lu ma xamul, comme man ndaw laa, damay woo sama délégué. Ma woo sama délégué de quartier, mu ñëw gisal boppam bébé bi, ñu tëral ko. Ma jóge fa woo sama sage-femme, sama sage-femme bi nga xam ne moom laay liggéeyal, mu nekk maternité, mu ñëw ànd ak maîtresse sage-femme bi laa woo, mu ñëw ànd ak sage-femme yi, ñu ñëw xool xale bi. Sapeur ñëw, policier ñëw, pompier ñëw. Ndeke booba xale bi dee na, ndax xale bu juddu amagul une heure de temps, nga jël saaku dugal ko ci saaku, tëj ko ci saak, tëj ko, liir boobu du noyyi ndax jotu la jooy. Dóor nañu, def nañ lu ne, mais dundul. Te bébé boo xam ne sexe masculin la, ki ka sànni xamul woon ndax xale bi war nañu amal njëriñ ëllëg am déet, waaw.
D'accord maman, da gannaaw ba ngeen ñëwee gis, ndeysaan, billaay, xool waa ba xoolu jigéen bu nekk nag war naa mën a tooy ci li nga xamante ni suñu yaay ji loolu la wax, ndax bébé boo xamante ni nga jur ko amul sax une heure de temps, nga def ko ci saaku, daal di koy jël fi nga xamante ni daal di sànni, kooku jotul sax jooy, jotul xam li àdduna bi di saf, jotul xam lan moo ko fi indi, jotul xam lan la fi war a def. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci xale yi, nañ bàyyi xel ci liir yi ñuy sànni, ay moomin lañ, xamuñu dara. Yaa mama, gannaaw mbir moomu ban heure rek la am?
Ay vers les coups de 6 heures, ndax paa bi denn ci ngoon, paa bi nga xam ne moom étage bi jàkkaarloog fi ñu ko sànni, nee na moom dafa jóge jàkk ji dégg ko, te moom it nee na dafa tiit, ndax da daan dégg xale bu ñu sànni, waaye musul gis xale bu ñu sànni. Te fi ñu ko sànni ay mécanicien ñu nga fa, mais gisuñ, xamuñu, dañu ñëw rek teg saak bi. Ñu toog ba si ak ñu ne ah, saak bii ñu fi teg de, xanaa borom da ko fee fàtte, diis na. Ñii naan déedéet, xëj na der la wala lu ñu fi def lu bon wala lii. Am ku leen ërtal, ñu sotti saak bi muy bébé.
Ndax dañoo jiitaloon ay yére ci saak?
Jiitaluñu dara ci saak bi, nii lañ ko def, même placenta bi daggul. Man looloo ma jooyloo, looloo ma jooyloo, ndax li ñu daan woy naan jur doom sànni mu lay xool, sa yaram dawul, nga won ginnaaw mu jooy, sa yaram dawul. Loolu man moo ma jàpp démb ba démb ba tey dama feebar, génnuma, yéen a ma woo rek ma génn, ndax dafa metti, dafa metti.
Ndax police jot na teg loxo wala mu xam kan moo jëf-jëf ju ñaaw joojule?
Police xamagul ku ko teg la ko, mu tegagul kenn loxo, ndax ñun ñëpp ñu nga fa woon, sapeur mu nga fa woon, ambulancier yi ñu nga fa woon, ndax man ñooñu ñëpp je travaille avec eux. Ndax police damay liggéey ak commandant ci xale taalibe yi réer, man damay liggéey ak ñoom, damay liggéey ak ñoom ci maltraitance. Mais balaa may dem ci maltraitance ci police, damay jëkke sama délégué ba mu ko reconnaître. Moom it ku ñu ko andil ci xale bu réer wala maltraitance, danaan dem leen ci bàjjen. Su ma jógee dinaa dem police déclarer, ñu jox ma sama notification, ma ñëw toog. Su feeñee ñu woo ma, wala man it su ma ko feeñalee ma woo leen. Man loolu mooy sama rôle.
D'accord. Bàjjenu gox, ndax mbir yu mel nii dafay faral di am file ndax wala mu ngi fiy soog a xew jamono?
Ah, sunu quartier de ñu ngi ko fii soog a gis. Lu ne am na fi, viol am na fi, nu mu tuddati, taalibe yi ñuy maltraité am na fi.
Waaye lii moom ñu ngi ko fii soog a gis, te Yàlla na mujj te balaa am une semaine Yàlla na ñu jàpp ki ko def, ndax doom la jógul rek ne yaayam dama bëgg a juddu. Yaayam da koo fa ba mu neex, kon da ko waroon a téye ba mu neex, waaw.
Bàjjan, gis nañu mbir yu mel nii, comme ni nga ko waxee, bëri na li nga xamante ni mu ngi koy am ci réew mi. Fa man yenn saa yi liñ ciy dem ci ay vidéo doon na loo xamante ni lu bëri la. Lan nga xalaat ne loolu moo poussé nit ñi ngir ñuy jël seen doom yi di leen sànni ci mbalit yi, wala ñu leen di dugal ci foos yi, wala ñu leen di def jëf yoo xamante ni jëf yu ñaaw lay doon? Ragal responsabilité lay doon wala?
Benn, ragal responsabilité. Ñaar, sa famille mën na la ërtal ne la doom ji du fi juddoo, nga def li ngay def, wala nga bañ nit ñi xamal la dara. Mais doom soo fawee ba ëmb ko, bu dee tubaab sax bootal, ëllëg am na lu mu lay jëriñ, ndax bu jëriñul yaayam am na lu mu jëriñ. Te gis nga doom ji, xaw ma fu mu jóge de, waaye boo demee yaayam a ngi circuler di ko xool, yaayam a ngi circuler di ko xool. Waaye Yàlla na ko Yàlla nit. Man démb ba tey maa ngi def investigation yooyu. Même femme yi doon seetaan, nee naa leen zone Yëmbal Nord, quartier bu ngeen dëkk, su ngeen gisee ku fa ëmboon te gis leen ko ak bébé, contacter leen le délégué, wala ngeen contacter ma, baa ñu contacter li ICP bi, waaw.
Maman, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci mbokku jigéen ñi, rawatina ñun ñi nga xamante ni ay gone lañ, ndax yenn saa yi da ngay gis genre yu mel ni xew, nga gis koo xamante ni danaan toog naa ay 10 at wala toog naa 10 at ak nangam te maa ngi ci sama néegu sëy, aw ma doom. Tey boo lancé message tey, ban message lay doon?
Mais message bi ma leen di jàllale, ndax da nga laal sama góom, ndax message boobu man maa ngi liggéey ci dépistage du cancer du col de l'utérus, les infections, cancer du sein. Te cancer du col de l'utérus, infection moo koy jur, te infection bi ko jur, soo ko fajulee di nga sëy lu yàgg doo am doom, ñu dëkk ci yow doo am doom, doo am lii, da nga jaasil fekk boo fajoo am doom. Ndax ñun am nañ ci cas yu bari yu ñëw dépister ci ñun, topp seeni rendez-vous, am ci doom. Loolu moom def nañ ko. Lancé bi may lancé nag mooy xale yi nañu bàyyi fo bu metti bi. Boo ko assumé rek continuer ko, waaye bu fekkente ne da nga jóg pour rey ko, ah, reykatu nit lañ la mën a jàppe. Ndax bébé waxul yaay dama bëgg a juddu, waxul papa dama bëgg nga jur ma. Mais nag soo fowee ba jur ko, assumé ko, assumé ko. Ndax doom ji démb, wallaahi boo fekkul woon ma dindi vidéo bi, dama la koy jox, ndax nit ñi ñoo ma sonal ba sama bopp bi perturbé. Looloo tax ma éliminer ko. Kon nga gis ne bébé bu mat sëkk la. Bi ko sage-femme bi pesé, mi ngi ci 2 kilos 500. Nga xam ne kooku mat na, kooku mat na. Te accouchement bu bees la, deret jaa nga fa. Dañ ma mujj ne ma bàjjen demal uti sër. Dama ñaan jigéen ñi mu am ko indi sër bu weex tàll jox ma, moom lañ ko yóbboo, moom lañ ko yóbboo. Waaye xale boobu yal na ko Yàlla nit ci daraja yonent bi, waaw.
Bàjjen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jéggalu aussi si déplacement beeg naaj bu tàng beeg yooyu, ñu ngi ciy tubb wër.
Non, amul benn problème, ndax lii mooy sunu métier. Su dul woon yéen du ma ñëw, ndax dama ko wax waa quartier bi, nee naa leen pour ngeen toog xool, yéen ñi dëkk mënu leen a contrôler, ñëw bëgg ma rey ma xool, duma leen ko won. Waaw, duma leen ko won, ndax sutura dafa baax ci doomu aadama, te nit ki doomu aadama la, Yàlla da koo sàkk utal ko bakkan, cëram yépp mat. Kon lu tax ma koy publicité di ko wone, duma ko def, ndax man bëgguma ku ma futti di ma wone, bëgguma ko. Te bëgguma it ñu def ko sama famille wala famille yu quartier bi ma dëkk, ndax dama naw quartier bi ma dëkk, dama fonk quartier bi ma dëkk, dama fonk sama délégué, ndax délégué bu baax la, délégué bu ñu jàppale. Saa yu ma ko woowee mu jóg, su ma woowee ma jóg. Kon boo amee délégué bu mel noonu, da ngay liggéey ak moom. Pape Moussa, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na sa fan yi mel ni doj ci daraja yonent bi.